Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag daayiratu Xuratul Ayni mi ngi woyal liggéey bi mu daan def di université màggal wala daaray màggal, ni mu ko baaxoo defee bis bu set ñu tàmm benn thème ab tomb jàngat ko. Tey nag ñu ngi ak tomb bu ñuy wax limaasa yukrahuna al muridiya aw limaasa yakrahu al baad al muridiya. Loolu nag dafa boo ko bëggee woyefal da nga naan lu waral ñàkk xam gi ba tax ñenn ñi mel ni dañoo noonoo murit, muy lu xaw a sensible ba tax daayira bi daal di tànn tey koo xam ne nii ragal nañ ne mate na ko, ndax moom ñi ngi koy wax Sëriñ Fallou Sylla, muy doomi dëkk bi, di produit murit gi, jànge fii ci Touba, jànge xam-xam ci jumaa ju mag ji ak ca Gédé, nan nekk la nekk jàngalekat alxuraan bu mag, di jàngale it xam-xam. Kon ragal nañ ne war na cee mën a def ay jàngat, mu lépp nekk njariñ, ndax jàngat lañ ci jublu. Su ko defee mbooloo mi mën cee jariñu. Bu fekkee ne leen li réere la woon mu dañ, bu fekkee ne leen li it ñàkk xam la woon mu dañ. Kon sëñ Fallou dañuy daal di tàmbali waxtaan wi te dabonteeg waxtu wi, xam naa dañoo xaw a yéex a tàmbali. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa asxaabihi wa ummatihi wa xayri xadimihi wa sallim tasliman kathiran, walhamdulilahi rabbil alamin. Ixwata alislaami fi kulli makaan wa fi hada almakaan altahir, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, sant ku Yàlla ak màggaayam, di ko sant, sant ku Yàlla kaweem, di julli ak di sëlmal ci suñu sang sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem ñi ko topp ci ak rafetal ba kër bis pénc. Di jaajëfal suñu kilifa Cheikhna Ahmad al Xadim, di ñaan suñu boroom dolli ñu ay tawfiix ak ay ngëneel ci barkeem. Di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu dolli fee yàggal Cheikh Sidi al Muxtaar, dolli ko wéral ba lépp lu mu yéenee liggéey lislaam ci attu Cheikhul Xadim ak ci jullit yi yépp, suñu boroom defal ko ci li kawe njortam, moo mbooleem ay jëwrinam yi topp ci ginnaawam di liggéey lislaam ci ëttu Cheikhna Ahmad al Xadim. Di jagleel ay ñaan ak ay ziyaar ci Cheikh Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh Serigne Chouaïbou, suñu borom defal ko tawfiq ci ëtt Serigne Chouaïbou Mbacke ba lépp lu mu fi yéene liggéey suñu borom defal ko ci lam ci yéene lépp te ànd ko njaboot gi. Di sant waa daairatu Xuratul Ayn ci seen yitte ak seen taxawaay ci feeñal xam-xam ak leeral, ni ko Sëriñ Murtada waxe léegi. Lan moo tax ñu umpale yoonu murit? Man jàpp naa loolu kàddu la goo xam ne xëy na woyof na. Lan moo tax ñu umpale yoonu murit? Jàpp naa ne jéego yi nga xam ne Xuratul Ayn ñu ngi koy def ay jéego la yoo xam ne yu mën a leeral la, ndax danañ fi def ay waxtaan ci ay thèmes yu wuute ci mbooleem fànn yoo xam ne mën naa leeral lu bare bari lu aju ci liggéey Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ñi ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo taxawee liggéey boobu. Ñi ngi fiy feeñal itam ay mag yu mag yoo xam ne seen taxawaay ci lislaam lu ràññiku la ak ci yoonu murit. Yooyu itam ay taxawaay la yoo xam ne mën naa leeral lu bari ci li war a leer. Dañuy jàng benn aaya su fekkee juumuñ, mooy wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafaynahu fi dunya wa innahu fi l-axirati la min as-salihin. Loolu mooy lan moo tax kon yàgg naa am, du tey rek la ci ñun. Lan moo tax suñu borom ne lan moo tee Ñu ànd ak Ibrahima ci li mu indi, daan ne loolu de ñi wuuteeg moom ñëpp dafa am safaa gu nekk ci ñoom, maanaam daf ñoo am problème xol wala ñoo am problème xel. Ñaar rek am. Safaan ak borom jamono ñaar moo koy indi: ku am problème xol wala ku am problème xel, te mooy koo xam ne lu ci ne ab défaut la. Léegi-léegi nga safaanoog mbir, fekk ne safaanoog mbir ma du défaut la nga safaanoo, waaye yow sa bopp yaa am ab jafe-jafe. Te loolu mel na ni daana dal yonent yi, daana dal gaa yu baax yépp. Te fekk ne aaya bi li muy wax mooy Ibrahima mi nga xam ne dafa mel ne dañoo nangu li mu andi, Yàlla moo ko tànnal boppam. Te li ëpp itam nit ñi dañuy bañ loo xam ne dogalub Yàlla la, te lu Yàlla dogal ci boppam mu neex ko, tànn ko àddina ak àllaaxira. Loolu wax dëgg Yàlla ku safaanoog moom itam loolu ay jafe-jafe lay indil kooka. Te itam ab feebar la boo xam ne itam bu mat a jàngat la ba xam lu ko waral ci ab xol. Kon mel na ne Ibrahim, suñu Borom subhanahu wa taala bi mu waxee ne wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Kon day mel ni Ibrahim suñu Borom da ko examiner, xool ne lim soxla ci moom ci ay qualité lépp pour mu jiite nit mi ngi ci moom, Yàlla daal koy désigner def ko muy njiit. Kon nag bu boobaa ku bañ Ibrahima, yow yaay seetaat sa bopp, parce que Ibrahima amul benn ayib. Bu amoon ayib Yàlla du ko tànn. Loolu day valable ci gaa yu baax yépp. Naka noonu itam ci lañ jàppee ne kon Sëriñ Tuubaa moom Yàlla dafa noppi ci ay mbiram, maanaam tànnal ko boppam, waaye mu set wicc. Kon koo xam ne réere nga ay mbiram, yow yaay xool yow ay kan ak lan moo la dal ba ngay wuuteeg moom. Loolu nag li ci sëriñ bi waxal boppam dafa leer, du caagi ne ñun ñoo koy waxal, moom moo waxal boppam. Dafa wax ne law alima annaasu ma haahuna la baadaru ila talabi walakin lamma jahiluhu talabu gayra. Nit ñi bu fekkoonte ne xam nañ ne nekk fi man, ñoom ñëpp dañuy ñëw njëkkanti si ko, waaye nag bañ koy réere lañuy sàkku leneen. Kon réere gi umputoon sëriñ bi, kon réere gi umputoon sëriñ bi, am na ci lu mu xam. Daal di wax nag ne bëgg a ubbi boppam ñëpp ne man zannani gayra qadimi al Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxuli al janna daari al qaraari wal muna wal minna. Daan ne buñ demee ba réere li nekk fi man bay sàkku leneen tam, man maa ngi leen di wax li nekk fi man, man li nekk fi man lu ma waaye mën a jorte lu ne dama fee nekk ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lam bëgg bi Mustafa. Maanaam du caagi nag sëriñ bi moo fi ñëw di tànn lam bëgg di ci liggéeyal yonent bi de. Yonent bi moo tànn lam bëgg ku ko ci liggéeyal, mu sant Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ko ca. Moo tax ko Sëriñ Tuubaa dafa déclaré déclaration bu leer naññ, mu ne man ku ma jort leneen lu dul ne dama fee ñëw ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lam bëgg, kooku loolu njort ku ko am jortu nga la safaanoog la nekk. Daana liggéey boobu nag du ma yem ci di ko def tey rek, waaye lu may continuer la ba baa may dugg àjjana. Kon projet de société la boo xam ne li fekk addinaa ngi nekk, ay nit di fi nekk, ay jullit di am, Sëriñ Tuubaa bàyyi na fi aw ñooñ ñoo xam ne loola lañ fas yéenee soutenir, ca loola lañ fas yéene topp, loola lañ fas yéene yaatal, moom lañ am yéene mu àgg fépp. Moo xam ndax mooy programme bi nga xam ne moom la fi borom bàyyi te jubóo ci ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yow mi ko sañ a gëm, bu la neexee nga gëm ko bu baax a baax, ndax amul kenn koo xam ne mën naa amal lenn lu dul coobare suñu borom. Kon Sëriñ Tuubaa loolu mu nekk noonu coobare suñu boroma moo tax dafa wax ne amarani rabbi bi an usarrixa bi anni malazun wa ximan wa mafza, fa man araada najaata am na, fa man araada alxayra, fa man araada najaata fi kilta daarayni falyaluz bi. Waaye loolu nag dalika fadlullahi yutihi allasi yashaauhu wa xaala li qul bi ludi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dañ maa digal ma wax ci kaw, nëbbuloo wuñ ma, liñ ma wax loo mooy naa wax ne man mii ab wéerukaay laa, ab làqatukaay laa, ab rawukaay laa, ku bëgg mucc àddina ak àllaaxira ñëwal. Daan na loolu nag bu leen jàpp ne ci man la, ngëneelul Yàlla te ku ko neex Yàlla jox ko ko. Bi mu tombee muy man itam Yàlla ne ma wootal, moo tax mu ne ma qul bi ludi. Kon nag dalika fadlullahi yutihi alladi yashaauhu wa xaala li qul bi ludi. Te loolu la ko sëriñ Mor borom saam seereloon, magam jum bokkal ndey ak baay, jàng lam war a jàng lépp, xam lam war a xam lépp, di jaam katab Yàlla, yaa fus ci genn wet.
Sëñ Mor Borom Saam yaa fusut ci genn wet, sanc na ay dëkk. Li doomi soxna daa def doon dara lépp def na ko. Sanc na ay dëkk, jàngal na mbooloo, amoon na barke. Maanaam lépp lu nit ku baax daa am rek amoon nag wilayatu. Waaye moom nañ daa wax ne suy jàng alxuraan ba agsi ci wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, nee na loolu aaya jooju Sëriñ Tuubaa rek la koy firil, ndax nee na man duma yaafus. Sëñ Mor Borom Saam nee na moom du yaafus. Kon ku nekk ci kanamam, wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadl azim. Nee na aaya jooju saa yi koy jàng Sëriñ Tuubaa rek la koy firil, ndax moom du yaafus. Kon nag loolu dañoo war a xam ne kon Yàlla moo moom lépp lu ko soob, ngëneelam loolu fu ko soob la ko yóbbu. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na li ko fi tax a ñëw mooy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Maanaam dafa ñëw ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lam bëgg. Lam bëgg nag loola mooy ñëw yeesalaat sunna, ñëw taxawalaat diine ba ay màndargaam leer. Ndax diine am na ay jamono xam-xamu diine su zahir manqué woon na ci Afrique sowu jant. Muy jàng xam diine rek dafa jafe woon. Jàng xam li aju ci fiqh, jàng li aju ci hadis, li aju ci tafsir, li aju ci mboolem xam-xam yi nga xam ne yu mënta ñàkk ci lislaam la rek, yooyu ci Sénégal gi rek dafay jafe woon. Fi ne am na ñoo xam ne woon dañ doon tuddwoo, xam nga suñ maam yi ñun ñi ñëpp, yaakaar naa Sëñ Abdou Samad mi, soo xoolee ñun ñi ñu ci bari suñ maam yi tafsir la daa tudd, am na ci ñu tudd tafsir. Te jàpp naa ne ba ñuy tudd tafsir ndax ixaata woon nañ xam-xam yi waroon ci réew mi yëpp, waaye teewul la barab bu ne la fa ñuul moo def moo fay am ñag. Kon mag ñi tuddoon nañ kaang, tuddoon nañ fóore, tuddoon nañ tafsir, waaye ndax téere yi fi waroon a dugg yëpp dugg na fi, ndax xam-xam bépp agsi woon na fi? Noonu da ngay gis ne soo xoolee ci mboolem ñi ñuy tuddee ay boroom xam-xam ci ñi jiitu woon, ñu ci néew ngay mën a gis seen mbind. Loolu bokk na ci li tax taarixu islaamu Sénégal daanaka ñi ci bind ñu néew lañ. Kon nag loolu yëpp ay manka la woon ci wàllu xam-xam ak ci zahiru diine. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag fekkaat ne fekk fi nag xam ne yooyu yëpp yu manqué la ci diine ji. Gis nga fatara bi mu ñëwee rek daal ngay gisaat ay borom xam-xam yoo xam ne maanaam fànn yi gënoon a jafe ci xam-xam dañ ca doon taarif. Matière yi gënoon a manqué ci diine da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañ ca spécialisé wu. Te li jiitu sëriñ bi, li tax nga xam ne sëriñ bi moom xëy na réere ko mooy am, waaye man koo jamee dara du yomb. Waaye réere nag ay doxalin ci mën naa nekk, te bu boobaa du doon ci anamu sëñ bi tam, xëy na ci keneen lay doon, waaye du doon sëñ bi. Sëñ moom amul lu ñuy réere ci mbiram dara moom. Soo xoolee ñi jiitu woon fii ci Sénégal rek ak ci Afrique sowu jant, am na ci ñoo xam ne soo bëggoon a am ismulaayil azam rek dangay dem fii ba Mauritanie. Soo bëggee jàng yenn matières yi ci xam-xam sax day aji nga génn fu sori. Ñu gis koo xam ne day dem Tayba, dëkkum ñoom Sëñ Abdu bi, noor fa ay at ngir jàng fa ab risaala. Ñu bayloo ko fa 10 at ak nangam mu jàng fa ab risaala, ñëw jàllaat Saalum di fa jàng beneen téere. Su ko defee yooyu ay jafe-jafe la woon yoo xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñëw am na ci loo xam ne ñi ko jiitu woon doon nañ ko jéem a saafara, te bokk na ca Sëñ Mor Anta Sali. Ndax ama assasine njëkk muy sos yoon wi tuuti ci ama assasine ci ginnaaw rek bi, wala ci biir ama assasine ji sax, bi sëñ Mor Anta Sali di génn àddina, dafa am benn dénkaane boo xam ne dénk na ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Sëriñ Fallu moo ko nettali kenn ci ñi nga xam ne ay gëstukat lañ woon, doon def seen thèse, doon bind ci yoonu murit, ñëw doon laaj Sëñ Fallu ci yoon wi. Sëñ Fallu nettali ko ci ay mbir yu bari. Kooku noonu ci biir téere boobu mi ngi ciy wax ay nettali yoo xam ne Sëñ Fallu ko nettali, wax ne Sëñ Mor Anta Sali ci mujjug jamonoom bi mu demee ba naa ko ci boppam, dafa woo Sëriñ Tuubaa ne ko yent yëf la ko wax. Bi ci njëkk mooy ne ko: Ahmadu, gis naa ne ni nga mel, su ma sañoon sama njaboot yëpp mel ni nga mel.
Su ma sañoon sama njaboot yépp mel ni. Kon nag na nga fexe ba sama ginnaaw sama njaboot yépp ñu ngi say loxo. Daane ko bu ñaareel bi, gis naa ne xam-xam ak sunna ci jamono ji lu mat a sonne la. Loolu sax moo doonoon sama yéene ci jàngale ak tasaare xam-xam. Bëggoon naa itam la ma ci yéene woon lépp nga mottalil ma ko. Bu ñetteel bi mooy na nga bàyyi xel ne jamono ji jamono ju jafe la, ndax jamono la joo xam ne jàmm la laaj, jàmm. Ndax xeex Sénégal dafa sonn ci tuurum deret, ba tax na woote fi dara lu ànd ak fitna, loolu su ma sañoon doo ko def. Ak loo mën a woote ci diine rek na ànd ak jàmm. Bu ñeenteel bi mooy dénk gi nga ko dénk boppam ca foofu mu jëmoon, lam ca jaayante ak moom, wax ko ak moom pour digganteem ak boroomam ak martaba moo xam ne Yàlla may na ko doomam jooju muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waaye ci loolu ngay xamee ne kon bi Sëriñ Tuubaa di ñëw amoon na manka bu am, waaye lim ko diisoon ci nim mel, mu melale ko ay njabootam, rakki Sëriñ Tuubaa yépp ak magi Sëriñ Tuubaa yépp. Tey jii koo ci waxtaane, nit ku set wicc la ci xam-xam, di nit ku set wicc ci diine, koo xam ne fa ko sëriñ bi jële ak fa mu ko indi fu sore la. Kon day mel ne loolu def na ci ba def ca lu ko weesu. Bu dee ci wàllu xam-xam itam, soo xoolee ñi nga xam ne yoonu murit moo leen meññ, jàngal leen, yar leen ci nekku sëriñ bi ba noppi ci ñoom, koo ci gis tey téere bii ma tiim, Irwa u Nadim, kenn la ci produit Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mamadou Lamine, léppam ci sëriñ bi la ko defee. Te boo ko xoolee ci xam-xam ak ci jub ak ci ragal Yàlla, kon modèle la ci lépp. Kon moo tax nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doonuñ kuñ mën a réere, ndax wane na ay yu leer yoo xam ne warees na caa jaarat ba xam ci ay mbiram dara ak lu mu néew néew. Loolu moo tax kon jooyoo ak moom may jàpp ne yaari yëf rek lay doon, muy li daloon ñi jooyoo woon ak millatu Ibrahim, mooy am safaha, benn seen xol daa am lu ci sikk wala seen xel daa am lu ci sikk. Man loolu laa ko analysé. Daal di wax ne moom sëriñ bi, bi mu ñëwee ci waxtu woowu rek, te fekk xam-xam ak diine fa mu war a àgg àggu fa, gis na ne nit ñim jamononte lool am na ci ñu bari ñoo xam ne yittewoo nañ leneen ci palug àddina, ci daraja, ci alal, ci wàccuwaay, lu mu ci mën di doon rek, amoon na accès ci wut ko ni ko ñëpp di wutee. Waaye booba lam gis muy awlawiya ca jamono jooju mooy diine ju yeesaat ak xam-xam mooy awlawiya. Kon am nit ki ndekke kon ku am li mu bëgg fi ne alal léeg-léegi mu nekk wasila, waaye du nekk gaaya. Sëriñ Tuubaa ay jamono xam na ne maanaam alal ak daraja lépp nit ñi dañ ko def seen gaaya, waaye maanaam du gaaya, wasila la. Li nekk gaaya ci jamono jooju mooy li waroon a tax a jóg nit ñi mooy diine ju jag. Kon bari waa na koo xam ne doon na sóobu xam-xam di jàng ba am xam-xam bu bari, dem ba sàmm sax, waaye far xam-xam bi mu def wasila te deful ne taxawal diine mooy gaaya bi, far mujj yàgg loolu tënkaat ko ba mu jàng gis borom xam-xam boo xam ne day ànd ak ñu xamut ca loo xam ne wax dëgg Yàlla moom waroon naa nekk koo xam ne moo leen di gindi, waaye bal far moo leen di réeral. Yooyu yëpp ay jàngoro la yoonu yu daloon lislaam, ay jafe-jafe yoo xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñëwee moom gis na ne kon moom mu am ak mu ñàkk du dara. Li am solo mooy na nangoo nekk ci géew bi di liggéey, futtiku, maanaam jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk jëwrinam, liggéeyal ko ci tool bi. Maanaam li ñëpp di bëgg ci tool bi muy barke ak alal, na jàpp ne kon loolu barke ak alal moomu dañ ko waroon liggéey Yàlla, comme gars yi am nañ ko te liggéey nañ ko Yàlla, naa ñëw wan leen ginnaaw man dëgmal liggéeyal Yàlla. Moo tax mu ne ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Kon maanaam dafa ñëw walanteeru, loolu la sëñ bi di wax engagé wu, daa ñëw engagé wu ngir diine yees par la force, moo xam day neex, moo xam day naqari. Loolu moo tax manhaj bu metti boobu nag nga xam ne moom la àndaloon nag ñi mu doon yar ci di lekk tuuti, di sol ràpp, di wéet, matière loo ci am baax na, loo ci amul baax na. Loolu moo mujj ràññetle murid yi ak ñeneen sax ba ñu wutal leen ci aw tur, waaye loolu du jublu sëriñ bi, du jublu sëriñ bi. Waaye boo gisee ñu ne murid yi gën giñ gënoon a bëgg Yàlla ci seen xol ci lépp lu mën a doon lu Yàlla, loolu daf leen ràññetle woon ak nit ñi ba xaajale leen ba mu jàng ñu mel ne aw xeet lañ ci, ba ñu wax naan lu ma ba tax ñu wax naan yoonu murid ak nangam nangam. Waaye Sëriñ Tuubaa moom al islaamul mahd, islam rek moo ko taxoon a jóg, islam rek moo ko taxoon a jóg.
Kon ràññiku gu ñu ràññiku woon ci jihaad bu metti, ci seen bakkan, seen alal, lépp jaral leen ngir taxawal dëggu suñu borom. Loola moo tax ñuy wax murid yi. Te xam nga bi muy sanc Tuubaa gi, foo xam ne jàppee sut ni nit war na fee mën a ñëw, ay mboolem rabi àll yaa fi nekkoon, nga ñëw sanc fi foo xam ne ñi fi doon dëkk, wax dëgg Yàlla, ñu walanteeru dëgg lañ, amuñ fi ay benn moyen. Te it boo génnee lu gàtt gàtt rek, mbooloo mi moom aw rëbb, aw rab mën na laa def ab añ ba ab reer moom. Te teewul taxawal diine jaral na la ko. Kon ñooñu, bëgg giñ bëgg Yàlla, seen bakkanu bopp, seen daraja, seen alal, seen wétaliku, Yàlla gënal leen ko. Loolu moo tax ñuy dem bay wax naan murid yi dañoo dof ak li nekk dañ ko tëyut ak yu mel noonu. Yooyu yëpp fekk ne sëñ bi yar gi mu leen yar ci yitte ju kawe, walastu raadiya ghayra ilmi wa diin. Maanaam xam nga loolu mu am solo, yar nit ki ci maanaam mu teg bëtam ci li am njariñ. Waaye nit ki su fekkente ne da nga ko daa jàpp ne alal wala barke wala àddina wala lu mën a doon mooy yoonu taxawal diine, loolu ku ko gëm fi ne doo taxawal diine, ku ko gëm doo taxawal diine. Sëñ bi nag gëm gim gëm ne yooyu yëpp ay moyen la pour taxawal diine, te ay nit am nañ ko te taxawaluñ diine, kon na leen wan, na wan ñi muy yar ne leen loolu du dara. Yooyu yëpp nit mën na ko ñàkk ba noppi taxawal diine. Loolu mooy al irada. Fi ne ak taalibe du dara lu dul loolu. Al irada mooy li nga bëgg, muy li nga jox sa bopp te muy Yàlla ak yonent bi ak lislaam, loolu na la gënal lépp rek. Loolu mooy al irada. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa kon bi mu ñëwee yeesalaat xam-xamu diine, yeesalaat diine, waaye yar nit, yar nit, tàggat ko ba nit man lu ne. Yooyu yëpp ci defar yi la bokk ak yeesal yi. Loolu mooy état bu bi mu tàmbalee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke ba ñëw Tuubaa. État bu jàngale xam-xam ak bind ak yar nit ñuy jàngale, former ay daara, ay nit ñuy jàngale, ñuy yar, di jël ay ndaw ñoo xam ne ñi njëkk a ñëw ci Sëriñ Tuubaa te ñëwee Tuubaa ak Mbàkke Bari, ñoo ñëpp bi ñuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ñu ci bari seeni àlluwa day door a àgg, am ci ñu àggagut. Waaye état boobu wala suraade ghayra ilmi wa diin, foofu la Sëriñ Tuubaa tolloon. Ñoom ñëpp bi ñëwee, kenn ku ci ne dalaa jox koo xam ne mën na laa eggale sa àlluwa ngir nga jàng li munta ñàkk, ndax am na lu muy waajal loo xam ne xam-xam da caa bokk, te ña mën a am xam-xam ngir tasaare ko, bu ñu agsee ci moom na leen waajal ngir loola. Am ñoo xam ne xëy na xam-xam weesu na ci ñoom jamono yooyu, waaye mën nañoo ubbi ci ñoom buntu infaq fi sabilillah, mooy liggéeyal seenu ñaq, liggéeyee seenu ñaq, génne ko, dugal ko ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala, muy taxawale ko ñiy yëngutu ci Yàlla. Loolu day daal di tàbbi ci sayyidul xawmi xaadimuhum, maanaam nit ñi buñ dajee ka nangoo produire ñuy jariñoo, kenn gënu ko ca ñoom, kenn gënu ko ca. Ndax lu mën a xew rek sukkandikukaay dana am. Kon ña nangu ñu sukkandiku ci seen kaw, ñooñu ci ñuy taxawal diine lañ bokk. Loolu moo tax léegi-léegi nag ña jógoon ngir def loola itam daa am lum juraat ci aw doxin. Ñu doon jóg di jàngalee ko yar am lum juraat ci aw doxin. Yooyu nag mën naa dem ba su jamono àgg foo xam ne suñ ko équilibré wut itam, yëf yi mën naa indi ay benn benn safaanoo yoo xam ne xëy na ñi ci umpale ci yooyu lañ koy jaarale. Waaye nag yooyu moom du tee lay dëgg moom di dëgg rek moom. Loolu moo tax sëriñ bi kon bi mu ñëwee Touba ci état boobu la toll. Waaye bi mu agsee nag ba xam ne ñu bari mokkal nañ ci moo ci alxuraan, daaray alxuraan yi taxaw na, daaray xam-xam taxaw, nit ñi joxe seen bopp ngir Yàlla taxaw, kon daa mel ne société am na. Foofu nag dafa daal di tàmbali nag jublu ci li ko taxoon a jóg, muy gën a yar bakkan ak gën a xëcc ni jëmee ko ci boromam mi ko bind, waaye itam gën a fàggu itam yi réeroon ci lislaam, yi réeroon ci lislaam. Te bokk na ci yi réeroon ci lislaam mooy, xam nga, ittisalaat yi war ci diggante jullit ñi nga xam ne seen diggante ak seen borom dañoo war seen xol àgg ci Yàlla bu wér, ba jànge ci xadara suñu borom, di yëg, di làmb, di daj cafka ak Yàlla. Loolu maarifa lay tudd. Loolu manqué woon na ci lislaam, ni xam-xami lislaam yi manqué woon, noonu la manqué woon. Te Sëriñ Tuubaa comme daa ñëw ngir yeesal, yaar yëpp lay yeesal. Loolu moo tax bi mu ñëwee ci état bu Touba, Wa xaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hazzabi bi taxalli. Kon comme tàmbale woon na di yare ci xam-xam ak yare ci jikkoog yu mel noonu, ba tàmbali naa am résultat, na sooboog ñoo xam ne day jëm ak ñoom ci jokkale leen ak suñu borom. Te loolu mooy faw dana am ñoo xam ne dañuy tàmbi yéege leen, jëme leen ci seen borom, ci ñu jaamu Yàlla, di ko wéetal, ba ñoom li ñenn ñi amoon kumpa, ñoom duñ ci amati kumpa. Loolu nag sëriñ bi dajee teel a jëflante ak ay nit ba yeggale leen ci seen borom, ci jaamu Yàlla, foo xam ne tàmm nañ xadara seen borom ba amee fa ay xam-xam yu leen wér, yoo xam ne ñiy sikk amuk Yàlla dutuñ ci bokk, ñiy sikk tabuk suñu borom gi ak sañ-sañam bi dutuñ ci bokk. Loolu am mbooloo mu bari la ci yar, tàggat leen ci ba ñu baree bari tàmbale caa doon ay misaal njëkk mu dem ci géej gi. Fekk na itam boobu ca état boobu yar leen, yar leen, kii da koy xiifloo, kii da koy julliloo, kii da koy worloo, kii da koy jàngaloo Alxuraan, kii da koy jox ay dog. Ci étape boobu la tolloon. Donte que moom ci boppam yëgoon na ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu salaam ci cafka, yëgoon na ci digganteem ak borom loo xam ne xëy na ñoom jigewuñ ko woon ci genn anam, waaye teewul yëg na ne ba tey liggéey bi am na lu manqué, am na lu manqué. Loolu moo tax bi Yàlla defee sabab ci mu génn dem fu sori foo xam ne nekku fa ak kenn, ba mu demee ca la wut ba am kamaalul iman, kamaalul islam, kamaalul ihsaan. Nga xam ne àggatut ci di ko jàng, waaye da ko teg loxo, da ko teg loxo ba ku mu bëgg nga am kamaalul iman ak kamaalul islam ak kamaalul ihsaan, bu ko neexee nga am ko, bu ko neexee nga am ko. Léegi état boobu jéem la, lii état boobu teg loxo la ba noppi, teg loxo nga xam ne kum jublu nga jub, da nga jub. Cheikh Mouhamadul Bachir nettali na am na koo xam ne daa mas a ñëw indi doomam ci sëriñ bi, di sàkk sëriñ bi dénk ko. Waaye bi mu ko dénkee ba noppi, fi ne bi dénk boobu mu koy mu dénk, mu doon dénk ndaw loolu, bi mu noppee Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mujj na ko xam mu bokk ci fursaan layli. Nga xam daa mel ne li ko sëriñ bi doon wax naan ko dénk naa la nangam, dénk naa la nangam, dafa mel ne da ko doon def ci moom, da ko doon def ci moom. Ba mu ca noppee rek, kooku daa mujj yàgg loole, daa mel ne lu sëñ bi doon def ci moom la. Loolu nag ginnaaw géej gi la, nga xam ne àggatul ci état boobu jéem, waaye àgg na ci état boobu làq lu wér loo xam ne ku mu bëgg a doonal dara nga doon dara. Kon loolu liñ ciy yëgee rek mooy nga xam ne kon yow mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu danga umpale dara ci mbiram, jàppal ne ku jógoon ngir yeesalaat diine la ci ay njàngaleem, ci njàngale zahir yi, ku jógoon la ngir yeesalaat maarifa ci def jokkale, maanaam jullit ñi nga xam ne dañoo waroon a àgg ci am ay caf ko seen diggante ak seen borom, di yëg comme ni ruuxi jullit ñu njëkk doon yëgee, te loolu manqué woon ci biir lislaam, mu ñëw mu delloo si waat yëg-yëg yi nga xam ne mënta ñàkk ci biir lislaam, mënta ñàkk ci biir jullit ñi. Nga xam ne ñaari liggéey la yoroon: xam-xamu diine ak njàngaleem lislaam daa war a continuer di yees, waaye jullit ñi itam seen diggante ak seen borom dañoo war a àgg foo xam ne duutuñ sikki sakkaat yi, dañoo war a am egg ci état bu yaqin, la ñuy def wóor leen. Te loolu itam faaw nga yëg, jël nit ki di dox ak moom, di dox ak moom, di yëg ak moom ba àggale ko fa nga ko war a àggale. Kon moom li wax gi mu wax ne képp koo xam ne danga maa réere, xamoo sama mbir, na nga xam ne kon man ci sama bopp damaa ñëw ngir liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam ca la mu bëggee. La yonente bi bëggee nag mooy diine ju taxaw ak jullit ñi nekk ay jullit dëgg dëggi jullit. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg. Su ko defee bi nga xamee ne àggale ne ab liggéeyam ci tukki boobu mu tukki woon, wéet fa, tàggatu fa ci xeetu natt yi ñu war a teg ab jullit yépp. Léegi nag Yàlla daf ko faa donnale ay maqaama, jox ko fa ay mawahib, ay mawahib, mawahib la tatanaha. Léegi àggale na ko foo xam ne la cay tax a àggati mooy dajat natt yu baree bari yoo xam ne bu ci ne dañ la koy jaay, nga jënd ko ba mu jar, door a am loola jàll ba teggi la nga war a teggi lépp, door a suñu borom nag tàmbali di la fay. Ci pay googu nag suñu borom tënkal la loo xam ne daa tudd mawaahib la tatanaha, loo xam ne far yow mi koy taarif sax xamatoo ko, sëñ bi ci boppam sax xamatu ko.
Bi maa faaxa zanni lay wax léegi, bi maa faaxa zanni, bi maa faaxa zanni, moom mi ko moom sax xamatul nu mu toll. Bi maa faaxa zanni, nga xam ne buy wax Yàlla naa ko yow de yaa ma jox loo xam ne sax man kawe na njort, la ma doon wut sax far ëpp na ko, xamatuma nu mu toll. Kon nag loolu moo tax mu yàkkamte woon a dellusiwaat, nga xam ne bu ñëwee kon daa war a nekk fierté ci jullit ñëpp, ñu ne ko marhaban, ahlan wa sahlan. Bu ñu xamoon li mu ëmb, kon su ñëwee benn xol du ko jéem a ñàkk jublu. Ndax wax dëgg Yàlla moom di ak labir dafa wax ne: inni lahu abdun xadimun lin nabi naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Bi may dem di liggéeyal Yàlla ak yonent bi di tumurànke, la ma yéene woon mooy ki ma gën a jege ak ki ma gën a sori mën a jariñ ci man. Am na ñoo xam ne amuñ jooju yéene. Kon yaakaar naa ki koy umpale, yaakaar naa da ko xamul rek, waaye kon du ko umpale. Ndax am na ku mas a toog ci kanam sëñ bi, sëñ bi ne ko: ndax dese nga ci aw naqar àddina dara? Mu ne ko: aha kay, xanaa ñi lay umpale rek, wax daal ak kaat ñi baatub ñi la, xanaa ñi la bëggut. Sëñ bi ne ko tuub ko, man kenn du ma bañ, dañ maa réere rek, man kenn bañu ma, dañ maa réere rek, waaye kenn du ma xam di ma bañ. Koo xam ne sëñ bi yéene mooy dafa wax ne man bi may liggéeyal Yàlla, sama xel li ci nekk mooy su ma dellusee lu ma am naa ko bokk ak ki gën a jege ak ki gën a sori. Sëñ bi kooku kenn ku ne ëmbal na la ci cofeel loo xam ne rek loolu rek waroon naa tax yow nga bëgg ko. Moo tax kon faw ñu xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi ba mu demagut yeesal diine ak yeesal xam-xam ak tàggat ay nit, ci étape boobu la tolloon. Waaye bi mu demee nag léegi étape bu wut ci Yàlla ba am yëfi boppam, am particularité xusuusiya boppam boo xam ne da koo liggéeyee, boo xam ne waxuñ ne nag daa ñëw jaar fee, diine jaar fee, waaye Yàlla daa am loo xam ne da ko dul maye, da koy jaay. Loola nag da caa jënd ba jënd ci loo xam ne xamul nu mu koy def. Bi mu jëndee ba jënd loo xam ne xamul nu mu koy def nag, ci la amoon yéene yi fi ne maam dafa jàpp ne moom fi ne ñëpp mën na leen fay, ñëpp mën na leen fay. Moo tax mu am yéene yi woo leen ñu ñëw, ndax confiance na boppam, te loolu ñëpp koo def. Yusuf lu mu waxoon: ij'alni ala xasaa'ini al ard fa inni xafizun alim. Suñu borom la wax ni trésor li nekk ci kaw suuf lépp ni mu toll, mu ne ko jox ma ko ma garder ko, parce que man sama bopp maa ngi tuub sax baatu parce que ndax man xawma dara ci tubaab. Jox ma li nekk ci kaw suuf ndax man ku doy laa, te it am naa xam-xam. Loolu ab yonente ko wax di. Kon Sëñ Tuubaa bu liggéeyee la Yàlla ba jàpp ne jëflante na ak Yàlla ci teraanga Yàlla loo xam ne wóor na ko ne ku ñëw ci wetam mën na laa añal. Loolu moo tax mu sañ a maanaam woote ak mu sañ a yaatal ne maanaam ñépp la am yéene ñu fekk si ko. Moo tax bi mu nekkee ci biir dëkk bi dafa wax ne asaluhu wa annani mu'taribu an mala nahwi mashriqun wa maghribu, di agsi ba ci wa an takuna jumlatul buldaani awni ala taati fil azman. Kon projet de société Sëñ Tuubaa maanaam addina bépp lay woo. Fi ne murid yi si woo am ngeen responsabilité bu mag, waaw, bu mag a mag, ndax Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa murid yi wala Sëñ Tuubaa am Tuubaa wala Sëñ Tuubaa am Sénégal, du Sëñ Tuubaa am Afrique. Ndax an maala naxwi mashriq, mashriq ñu dëkk sharq, sharq mooy waa mooy saoudien yi jëme noonu, waa Hijaaz, xarb mooy occidentaux yi, tubaab yi, américains yi ni demee. Mu far tayee guddal wax ji, mu ne wa an takuna jumlatul buldaani awni. Nga xam ne kon li des mooy fi ne ñëpp dañoo war a ñëw dimbali sëñ bi, ndax sëñ bi moo yor le, moom wóor na ko ne moo yor mbir mi. Sëñ bi la mutuwut, wóor na ko ne moo yor mbir mi. Maanaam lancé na appel, mooy woote na woote bu jot ne ñëpp ñëw leen, ñëw leen, ndax dalika fadlullahi yu'tihi lazi yashaa'uhu wa qaala li xul bi luthi, xul bi luthi. Kon loolu lim nekk lum ñeme la, lu wér la. Moo tax am na koo xam ne ila man xabaahu llahu bil basti wal unsi wa xukmuhu fi aalami al jinni wal insi. Dafa wax ne maa ngi jëmee ci koo xam ne lépp ci loxoom la nekk, diggante nit ñi ak jinne yi, maanaam day mel ne moo yor àtte bi, moo yor àtte bi. Fi ni kii kenn la ci boroom xam-xam yi, ci nit Yàlla yi, di daal di tàmbalee tagg Sëñ Tuubaa, daan ne maa ngi tagg ki nga xam ne day mel ne lépp ci loxoom la nekk, te day mar na moo war a àtte nit ñi ak jinne yi. Te sëñ bi am na fu mu waxal boppam ne xakkamanil xakimu wa huwa alxakamu Wa minhu taatiinil muna wal xikamu. Dane Yàlla ci boppam moo ma attaloo fi ne. Xakamanil xakimu, Yàlla ci boppam moo ne ma jógal yow la. Daan ne tey wa huwal xakamu. Yàlla ci boppam itam fi ne mbir yi moo ko sañe moom, lépp ci loxoom la ne, bu dee lu ñuy dogal ak bàyyi, lu ñuy exécuté ci moom lay jóge di. Kon comme man la ko def loo, te moom mooy ki ma ko sañ a def loo, loolu moo tax kon maanaam nekkul ci man, nekkul ci man lu dul xéewal ak xam-xam, xam-xam bu am njëriñ. Kon Sëriñ Tuubaa, yow mi koy daw, xamal ni sa njëriñ la. Waaw, bu yow mi bëgg xam-xam ñëwal, in raama xulman, in raama xulman, na mu ko waxee woon, aw raama ilman, yaakaar naa Cheikh Mouhamed Lamine Diop moo ko wax. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg xam-xam ñëwal, yow mi bëgg koom ñëwal. Mooy wa minhu taatina muna wal xikamu. Kon li am njëriñ lépp Yàlla jox na ko ci lu doy sëkk. Waaw, moom bu sëñu ta wax ne li fi nekk lépp maa ko yor it, moom wóor na ko li nekk fi moom doy na moom. Li nekk fi moom doy na, ndax Yàlla ci boppam da ko wax ne ko akramtani ikraama man ma sha faal. Waaw, yow Yàlla, su ma lay xool di xool li nga ma defal, day wane ne yow da ngaa sañ lépp rek, ku moom lépp sañ def lépp di. Akramtani ikraama man ma sha faal. Jox nga ma ci teraanga loo xam ne maanaam ni ma ko mën a gisee mooy damaa xam ne yow da ngaa sañ lépp moo tax nga doxe noona. Ndax loolu, waaye loolu ku sañul lépp sañu ko. Waaw, moo tax wa kullu ma aradtuhu minka infial. Léegi su ma bëggee ci yow dara, du caagi nekk loola man maa koy wuti, waaye loola far mooy wommatu ñëw. Waaw, loola ci bopp mooy ñëw. Su ma koy bëgg rek mu daal gaaw ñëw. Waaye daana, waaye loolu nag, loolu lépp xam gu ma xam ne yow yaa toll noonu, ndax Yàlla moom lu mën a xew rek moom moom lépp di lépp. Moom Yàlla moom moom lépp. Amul kenn kuy xëccante nguuram wala ak wala ci ay mayam wala ci ay sañ-sañam. Ginnaaw moom moom lépp nag, su tànnee lu ko soob ci am mbindeefam def ko ca, loolu lu war a nekk la, loo xam ne it lu war a am la. Ndax ñun ñi ñëpp gëm nañ ne asamaan si, xam nga asamaan moom fi ne du mbindeef moo xam ne ci nit ñi la bokk wala ci jinne yi wala ci malayka yi. Te teewul wóor na la ne nawet bu jot da nga jënd saw jiwu wala nga yor say yeneen i jëmtukaay yoo xam ne jàpp nga ne mën na laa amal njariñ. Asamaan si di la tawal, te fi ne nangu nga asamaan si di xiin, di taw, di dënnu, di def lépp, nga nangul ko ay li mu ëmb lépp ci maqaam ak li mu ëmb ci njariñ ak li mu ëmb ci yéeme ak lépp. Asamaan yi du yéeme di loo xam ne fi ne xamoo lu ko téye, te ndox mi xamoo fu muy sotti ko. Su ko neexee yàqal nit, su ko neexee defaral nit, su ko neexee indil la koom-koom mu yaatu, nga xam ne yow jéemoo xam luy asamaan, waaye da ngaa fas yéene jariñu ci asamaan. Te moo ne mënoon ngaa weddi asamaan. Lu tax nag Yàlla, comme que lépp ay mbindeef la ci moom, nit itam ak kum mën a doon rek, Yàlla sañ na cee dëxëñ lu ko neex ak lu ko sob. Ginnaaw day fekk jamaat lu doonul dara, loo xam ne ci tugg duggul ci karaama gi, wala xad karramnaa bani aadam, loolu dugg ci. Te teewul Yàlla def na ci ay yu yéeme yoo xam ne fi ne faaw nga fi ne da nga ko yéem, di ca jariñu, di ko tagg, di ko nangul lam doon, ba noppi lu tax nanguloo keneen lu mu doon, mbindeefum Yàlla. Loolu lépp ay jafe-jafe la di. Yonent bi Yàlla bi nam mel ak waliyu Yàlla yi, loolu lu soob Yàlla la, ni mu soobee Yàlla mu bind asamaan muy taw di saxal gàncax ak yépp. Kon su ko neexee Yàlla bind nit koo xam ne lam ca bëgg ci ay istidaadaat yépp day nekk ca jëmm ja mu yéeme lool, te da ngay xam ne loolu lépp dara génnu ci Yàlla. Kon day mel ne nangu dogal bi Yàlla ci gëm Yàlla ak ci gëm tawxiid la bokk. Te loolu da ngay jël Sëriñ Tuubaa boole waale ko ci biir loolu. Moo tax am na ku ko waxoon ne ko: la in fuqta kulla al awliyaai mutaaxiran, wala la in fuqta kulla al awliyaa mutaaxiran, fa xayrul baraaya fi l quruni al awaaxiri. Su fekkee ne dangaa nekk ba wàll yu bari ñëw ba jàll, ku ci ne def ak keemaan, ngi ñëw mujj leen ginnaaw itam, loolu day tegtale rek dara ju la Yàlla waajal. Ndax Yonent bi alayhi salaam kat dafa bàyyi ba gaa yi ñëw ba noppi ba wane. Xam nga ku waxoon ne habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di, loolu taxul Yàlla jeexal di. Waaw, Yàlla may na ko loo xam ne fi ni kenn mën na ko bañ amaat, te taxul Yàlla jeexal. Lu tax bu Sëriñ Tuubaa ne ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini, sëb dënn di rëcc. Loolu jeexalul magasin bi Yàlla bi, jeexalu ko de. Yàlla may ma loo xam ne sama ginnaaw kenn du ko mën a amaat. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla defal na ma loo xam ne du amaat sama ginnaaw. Loolu di rëcc sëb dënn, di la metti. Yooyu yëpp faaw nga nangu ne mbir yi ci loxo Yàlla la nekk, te Yàlla daa amul lu mu tële.
Yàlla amul lu mu tële lu dul amalaat bopp moromam. Yàlla lu dul amalaat Yàlla rek tëwu ko. Kon yow mi am tawxiid war ngaa nangu dogalub Yàlla ci lépp. Am na ku ñuy wax Abdallah, Cheikh Mouhamadou Lamine moo ko nettali ci yéeme goo xam ne Sëriñ Tuubaa yéeme na ko. Te xam nga Sëriñ Tuubaa léegi-léegi da nga koy jege ni mu bëggee nga am xam-xam. Am na Sëriñ Abdou Karim Touré, dafa bëggoon xam-xam, maanaam taxoog sëñ bi jàng as lëf bëgg ko àggale. Sëñ bi ne ko mën ngaa kii rek, dañ la ko jàppale. Mel ne daal war ne ko mën ngaa toog ci kër gi rek. Waaye teewul fi ne soriwul sëñ bi lool. Te fi ne daa mel ne koo xam ne daa jékki-jékki jekk ci xam lépp. Te fi ne doo xam fa mu jàngale ci keppaaru sëñ bi rek la nekk. Noonu ko sëñ bi jekko woon, yaakaar naa am na keneen ku mu waxal, damaa xamul maam Thierno xuma kenn ci ñi ko gën a jege. Bu la jàngalee ba ci genn wàll gi mën a la mbokk baaxee ko moroomam genn wàllu téere bi. Loolu kenn xamul lu mu di. Maanaam di la jàngale ab téere moom xaaj mu ne la bi ci des mbokk baaxee na ko moroom ja, nga ubbi ko xam ko. Loolu nag ni mu ko jege woon ci xam-xamu zahir bi, noonu la ko jege woon ci su bëggee nga nekk nitu Yàlla ci saa si, ci wax yi muy wax ak yow rek di la yéege, day mujj ak yow sa bopp nga yëg ne yow yaa ngi fenn fi nii. Abdallah moomu ku ko miin xam ne ku taxawoon ak sëriñ bi la, lu sëriñ bi daa wax noonu, yaa Abdallah nangam, sëriñ bi daana wax moom. Am na benn bi sëriñ bi ne ko yaa Abdallah, xanaa bëggoo gis xaside goo xam ne ku ko wattu dem àjjana? Mu ne ko laa ilaha illallah, ayna hiya cheikh, ayna hiya cheikh, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ca daa wax ak moom. Waaye Abdallah moomu moo wax ne dafa am benn bis mu yor xisboom, benn dogam, di jàng, di jàng, di jàng alquran ba mu jàng mel ne dafa xaw a mel ne lu gëmmentu, ñu wan ko mbirum bis pénc. Nee na mu gis wàlli yi jiitu woon ak yonent yi jiitu woon, ña ca bari woon mbooloo ak ña ca am mbooloo mu yem, kenn ku ne sa daraja. Nee na kenn ku ne di wane sa daraja ci. Nee na ba mu jàgg mu seen mel ne sëriñ bi daa am fu mu taxaw, ba mu jàgg mu mel ne luy génn foofa di ñëw, di dox di gën a jege si mbooloo mi. Ba mu jàgg nee na ma di ko xool, mu ne ma kooku du Abdallah? Ma ne ko ah kay. Mu ne ma man de damaa bëggoon laa yebal ci borom bi, suñu borom, nga waxal ma ko lii. Ma taxaw, ma taxaw. Mu ne boo demee de, boo ko waxee lii ma lay wax, bu ñu demee àddina dinaa la defal nangam, defal la nangam, defal la nangam, defal la nangam. Nee na ma daal di sawar ca loolu yónnent ba lool. Nee na ma daal di dem ba moom lu ko sëriñ bi yónnee ci suñu borom, dane ko man de damaa bari ak njaboot te damaa bëgg yowmal xiyaamati ku ne sa xol sedd, moo tax ma bëgg mu jox ma loo xam ne dana doy sëkk ba des. Nee na bi mu demee wax ak suñu borom, nee na muy gis ñuy sotti di sotti di sotti di sotti ba mu yàgg sëriñ bi naan baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Nee na mu jékki-jékki na xefet. Fi ne loolu daa nuru ay xeeti ruya, da ko nuru. Waaye fi ne suñu borom daf ko kashful mbir yi rek, daf ko kashful mbir yi. Loolu nag taxoogum taxoog sëriñ bi, loolu moo ko may, moo tax bi sëriñ bi ñëwagut xëy bi yaat yooyu yëpp fi ne daaw ko dégg. Loolu nag ci la jëflanteeg ñi jiitu woon borom lawraat yi. Da nga daa gis koo xam ne day yor wérd xaadir, at-tijani, as-sazali, yor ko ba faatu, du mas a gis gént, du mas a sax gént yonent bi. Nga xam ne la doon sababu si wird ak jàpp tarixa mooy am maarifa, te ca maarifa moo lay àggale ci xadaraat yi. Nga mën a xanaa looy root bu yàggee mu fees, waaye sëñ bi dund ci dara, di dund ci dara ba faatu te doo feesal. Loolu njëkki sëñ bi amoon na ci xotti wird yi. Moo tax bi mu ko jàppee ci ñi nga xam ne ñoom amuñu woon loola, moo tax bi mu demee ci géej gi yonent bi moo ko jëlalaatal boppam, maanaam moo ko yeesalaatal, wala suñu borom moo ko yeesalaat ci ndigalu kilifa ya nga xam ne ci ñoom la balle woon, mu setaat wicc mel na meloon, nga xam ne ginnaaw bi am na ñu ko joxaat. Fi ne sëñ bi, nit ñi sëñ bi bu ñu xamoon fi ne kenn du ko bañ, ndax moom dafa ñëw représenté fi alxaadiriya, at tijaniya, as-sazaliya, ndax lu ci ne ginnaaw bi mu ko yeesluwaatee ba la ca nekkoon nekkaat ca, dellu na joxaat ko ay nit ñu ca yëg la ca ñu njëkk ja doon yëg. Waaw, nga xam ne loolu kon nekk gi mu fi nekk di koo xam ne dafa ñëw ngir sàmmaat liggéey bi yonante bi alayhi salaatu salaam ca la mu bëgg, te mooy taxawal ko ginnaawam. Loolu da caa bokk delloo siwaat ruuxul islaam, te mooy batin bi, delloo siwaat ko ba nit ñi dundaat ko. Loolu nag moo tax mu mujj wax ne radiya anni sibtuhu aljilani alayhi ridwanu lazi alaani, radiya anni sibtuhu abul xasan alayhi ridwanu yuqallidu alxasan, radiya anni sibtuhu tijani alayhi ridwanu mubidul jani.
Radiya anni alxulafaa al arbaa xustu rida al muqarrabina al mutbaa man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Maanaam ñi fi andi woon loo xam ne dañ ci daa root di àgg ci seen borom, di yëg ne ñi ngi dox, am na diggante boo xam ne loolu amoon na jafe-jafe, mu ñëw fexe ba rupture boobu amoon seen mbir mu delloo si watal leen ko te jëlewu leen fi, te jëlewu leen fi. Kon Sëriñ Tuubaa ku yaatu dënn la, te fi ne àggoon na foo xam ne bu neexoon ñaan borom ne ko bu benn wirde wala balati, te bu ko defoon Yàlla ànd ca ak moom. Waaye fi ne da caa bàyyi loola ku loola di doon ab rootukaay ba tey ñu cay root. Mel na ay teen yoo xam ne dafa meloon na lu amatutoon ndox, mu ginnaawu leen def ca ndox ba noppi bàyyi ñi ca daa root di bëgg ndox moom ñu continuer di ca root. Loolu ak mbaax fa la yem. Te it kon moom li ko taxoon a jóg rek mooy xeetali diine. Te it sëñ bi daa waxal boppam loo xam ne dañ ko war a gëm. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Du caagi ni sëñ bi moo ko bëgg de, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko gis mu am yitte ju kawe. Maanaam gis na ci géew bi ne gaañe am na ñooñ fi ne xam-xam bu ñu ko amee ba noppi daraja lañ bëgg, te bu ñu xasee am daraja, amatuñ luñ bëgg di. Xam nga lu ñoo xam ne ay àgg ci Yàlla ak am sañ-sañ ci suñu borom ak dugg ci xadara suñu borom ak yooyu yëpp yitteelu leen. Yi leen yitteeloon mooy ñoom daal nekk nañ koo xam ne bu ñu toogee dañ leen warmaal, daañu leen jox seen alal, daañu leen doyloo ci seen lépp. Bu ñuy jàng ak jaam Yàlla, loolu moo leen taxoon a jóg, am nañ ko, kon léegi àgg nañ fa ñu war a jëm. Loolu nag moom gis na ne loolu doyut, dañoo war a delloosi waatal li manqué ci lislaam, ndax loolu warut continuer di am. Mu laxasu ngir doon ko koy delloosi. Yonent bi alayhi salaatu salaam séen ko ci géew bi, xam ne moom itam liggéeyam bii du lislaam loolu loo xam ne day dem ba ci jamono rek mu daal di war a mën a dagg, dootu continuer. Comme diine continuité la, faw nag maanaam lislaam dana am ko ko aaral. Bi mu xoolee ci géew bi, xool ne moom mii mérité na pour mu élire ko, pour mu liggéeyal ko, mu xam ni kii jàmbaar la, disposition yi mi ngi ci moom ba pare am na dogu gi. Mu dem kalaame ko suñu borom ne ko daal kii nag wax dëgg Yàlla doy na ma, gis naa ne mën naa yenu yan bi, kon nag joxal ma ko yëf yi. Moo tax mu ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Kon sëriñ bi, yow mi nga xam ne da nga koo réere, xamal ne bokk na ci li tax mu ñëw muy dimbali la ak xettali la ak taxawal diine ak delloosiwaat ruuxul islaam, waaye jël ñi nga xam ne mënuñu woon a yéeg mu yéegal leen ba ñu àgg fa seen boroom, léegi di xam, di yëg, di gis, di làmb, di daj. Te loolu lu ci ne def na ci ay résultats yu mat sëkk yoo xam ne mag ñi ñuy waxtaane ñépp, koo ci waxtaane woon tey jii, dañuy daal di gis ne loolu ab résultat bu leer la ci loola. Moo tax sëriñ bi wax na ne ginnaaw boo xam ne liggéey na ba Yàlla fay ko, mu am mawaahiba la tatanaha, Yàlla jëflanteeg moom ci teraanga joo xam ne xam na ne matu Yàlla ak tolluwaayu Yàlla rek tax mu jox ko ko. Dafa mujj nag doonaat koo xam ne daa am yéene yi kon bokk ak waa lislaam li mu am. Fa bashir dawil islaami li aajilan. Léegi kon nag dama bëgg ma delluwaat fii ma doon wute lii ba am ko, delluwaat nag yóbbuwaat ko jaña taxoon ma wut ko, te mooy waa lislaam gépp yëg ne li ma doon wut am naa ko, te loolu ma doon wut maa ngi ñoom ñëpp a ko bokk. Kon loolu moo tax kon dañoo war a bég ci moom, dañoo war a rafet njort ci li mu indi, waaye dañoo war a xéewloo lim ñu indil, ndax coono yooyu yépp lislaam rek taxoon mu indi ko. Te lim bind lépp, liñ ci gis, doo gis mu naan sama niti bopp yi. Dafa am benn mbind moo xam da caa wax ne ki bind araf yi day li mu yéene ña aju ci ñoom, ci moom, li mu yéene ña aju ci moom yaakaar ko di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, te duñ dàcc duñ sonn. Loolu maa ko leerale noonu, mooy ñi aju ci moom dàccuñ sonnuñ, bëgg ko di ko jox seen alal di ko defal lépp, nga xam ne bu gënale doon am ci lay gënale. Nee na fi ne xàmmeewu leen ak ñi ajuwut ci moom. Yéene jëm am mooy ñoom ñëpp la bëgg a jariñ. Kon kooku wax dëgg Yàlla, ku koy umpale da ngay umpale sa njariñ. Waaye koo xam ne ñi lay xëyal da la gontal, féete la foo xam ne ñeneen féete wuñ la fa, nga am yaatu gu dënn gu tax na nga bind leeral ne moo ne ñooñu ne li ñuy sonn sonn ci man, yërëm gi ma leen yërëm ak yéene gi ma leen yéene, Ñi ajuwut ci man amuluñ ma boobu njariñ, noonu laa leen yërëme, noonu laa leen yéene, te su ma sañoon itam bokk ak ñoom li ma am. Kon kooku kon wax dëgg Yàlla melut wenn melokaan wuñ koy wan mën a réeree wala muy wan wenn melokaan woo xam ne moom lañ koy umpale. Kon lan moo tax ñu umpale mbir yi? Loolu yu bare bari war naa tax waruñ ko umpale. Benn, dëkk bii di Touba, soo fi ñëwoon li nga fi wàññi ci ay jumaa ak liñ ci daj ci wàllu alal, soo ñëwoon li fi nekk ci xam-xam ak ñi fi ay boromi xam-xam, waaye li fi nekk ci ay nit ñoo xam ne waajal nañ seen bopp ngir jariñ ku Yàlla bind nga dib jullit, nga xam ne Sëñ Tuubaa buy defar nitam yërmaande ji da ci feeñ ba fi ne taalibey murit yi dañ leen yar yarin woo xam ne ñoom gisuñ ko du sëriñ bi moom. Loolu moom Yàlla dimbali na ko ci ba noppi. Waaye fi ne buñ ñëwoon ci benn barab gis fa kilifa, doonte kilifa googu amu fa ñenn ñu fa yaakaar, fi ne bu fa dajee ak murit yi la kilifa ak murit waroon a am ci wàccuwaay ca ñooñu murit, fi ne lañ daal di yow jëf leen teg yow ci teral la, jàppale la, dimbali la ba noppi nag du tax ñu yaakaar ci yow dara. Loolu kon sëñ bi kooku boo ko dee bañ wala nga koy réere sëñ bi, sa njëriñ rek nga bañ, sa njëriñ rek nga bañ. Fi ne amul yenn murit yoo xam ne tey sëriñ bi da leen a yar yarinu suñ dese woon ak ab shérif boo xam ne xamuñ ci moom dara, su yanoo lu diis dañ koy jàppale. Suñ dese woon ak koo xam ne ci beneen tarixa lañ nekk, su yanoo lu diis baa mu jaaxle sàkku soxla lu ku ko dimbali, bu dajee ak ñaari murit ba ñetti murit, bu ñu fa matee ñaar ba benn ba ñett ba ñeent, dañuy taxaw ci ay mbiram comme ni nga xamee ne bu leen fa ab sëriñ son romboon bu dëkk ci fañ dëkk bokk ak ñoom lañ bokk, teraanga dañ koy taral, jàppale gañ ko jàppale, loola lañ koy defal la ca mat sëkk, duñ ca wàññi dara, fañ ko war a teg lañ ko teg, te lépp Yàlla rek tax ñu def ko. Kon nag wax dëgg Yàlla Sëriñ Tuubaa melut nuñ koy war a réeree. Wax dëgg Yàlla ay nitam itam niñ leen yare yareen la woo xam ne wax dëgg Yàlla ku bëgg lu baax it man leen a nangul. Boo xoolee fii ci Sénégal gi ñu nekk tey, mboolem barab yi ñuy jàngee alquran, soo xoolee kaamil yi ñu fi bind yépp, mën nga leen boo leen toppee rek dañuy ñibbisiwaat ci biir murid gi. Maanaam kaamil yi ñu fa bind yépp. Kon loo làmb ci biir Sëriñ Tuubaa, maanaam lu ci ne doy na ab joxoñ. Kon nag wax dëgg Yàlla koo xam ne amoo safaha comme wa man yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsu, koo xam ne safaha nekku ci sa xol mooy am lu manqué sam xel wala lu manqué ci sa xol. Dëgg Yàlla ku amut ci yaar yooyu, wax dëgg Yàlla war nga koo nangul ci yu bare bare bari. Donte que yow su la neexee nga bañ koo nangul ci yépp, waaye ñàkk koo nangul ci lépp du aw lay, ndax ku ne am na ay gis-gisam, waaye ñàkk koo nangul ci lépp moom du aw lay, ndax melut noona te wax dëgg Yàlla tabaxuwut mbirum minut nu mel noona. Kon yooyu yépp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xanaa mu des rek fi may daanele, ñu xam ne ginnaaw ñun kiñ jàpp wóor nañu ne li mu indi lu set la, lu wóor nañu ne dara safaanu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg, te wóor nañu ne itam dafa jaayante woon ak moom ca liggéeyal ko bi Mustafa, te loola du ca teggi tànkam. Biñ ko gisatut ci itam ci suñuy bët, mi ngi fi di ñu fuglu ca bi Mustafa jooju ma bëggoon ñun ñu nekkal ko ci. Amoon na yéene it tadlilu ma thabata lil mushafii aghna yamini an adan wa midfa'i, fépp foo xam ne lislaam waroon na fa àgg te bu yonent bi alayhi salaatu salaam nekkoon ci kaw suuf am na yéene àggale fa diine foofee. Sëñ Tuubaa am na yéene àggale fa diine jàmm, diine jàmm, maanaam diine joo xam ne du am xeex, du am xuloo, du am xeebaate. Diine la joo xam ne jikkoo ko moo koy lal ak teraanga ak dëddu àddina ak bëgg Yàlla ak volonté ba ku la gis ñee la. Loolu mooy al adabul mardi, maanaam li kenn amut te ñu am ko mooy al adabul mardi, mooy li war a complète lépp di complète. Dangay gis koo xam ne fi ne ni boo romb ñun li ñu am, boo romboon ñi ambila Dakar fi ne mën nañoo jiite jàkk, ñu ci bari mën nañoo jiite jàkk fi ne moo ko ne alxuraan. Fi ne boo leen sampoon ci buntu jàkk ja mën nañoo jàngale xam-xam, waaye fi ne boo leen woowoon léegi yëkkati loolu ay bagages mën nañu ko yëkkati, maanaam su dee jaayit mën nañ ko. Waaw, ba noppi nag yooyu yëpp doo ko xam ci ñoom. Loolu nag mooy al adabul mardi. Nit ku mel noonu la yoonu murid soxla, nit koo xam ne day complété ci lépp. Yoon wi soxlawuñ ko jàng koo xam ne amut ay teggin, soxlawul ku amee teggin te jàngoo, Soxlawul ku nanguta volonté, ku nanguta joxe sa bopp, soxlawu ko. Nanguute koo xam ne sa bopp dong nga ne. Lim nangu mooy koo xam ne da ngay jàng ba xam lépp, da ngay fonk sëñ bi fa nga ko war a teg, ndax da ngay xam ne sëñ bi Yàllaa ko tax a jóg ak yonent bi, te yow la ko war a tax a jóg moo la war a tax a jóg. Kon comme nam say woon ci bëgg Yàlla yonent bi, yow da nga ko war a fayee topp ci ginnaaw, xam ne moom fa mu jëm rek nga jëm. Kon moo tax waroo desal sa bopp, waroo desal ci sa bopp dara. Waaye nag li ngay ànd ak moom da nga ko war a xam. Waxtu wu nekk rek da ngaa war di yeesal sa pëstéef ak sa jaayante ci lim fi bàyyi jëm kanam. Waaye waxtu wu nekk da ngaa war a mel nu ñu lay ñee, nu ñuy sawar a dolli koo, waaye duñu sawar a wàññiku. Su ko defee loolu kon mooy al adabul mardi, loolu rek lañ am te ñeneen amuñ ko. Ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax te xam ne ñaari yëf nag bëggoon naa ñu xam ko bu baax a baax, te yaakaar naa sax xam nañ ko, mooy ginnaaw bu sëñ bi wutee ba am yeesalaat diine, yeesalaat ruuxul islam muy maarifa, wut mawaahiba laa tatanaha, ba mënee sa toog ci moom di jariñu bu baax te doo yokkat, te li fekk yaa ngi dund tawféex ji di tolloog yow ba nga fi jóge sa morom ñëw di dund te duutu fi jóg. Léegi nag dañoo war a xam nag li ñu am mooy lu mu. Su ko defee nag loola mooy li sëñ bi wax ne baana, maanaam li mu wax ne laanat liyal xuluubu wal abdaanu saalamanil biidaanu wa suudaanu. Maanaam loolu ab projet la boo xam ne dañ ko war a ubbi, muy ginnaaw bi sëñ bi melee ni mu war a mel, am na ñoo xam ne fi ne liñ lay sabotal bu ñu ca mënoon a jot jot ci. Fi ne liñ lay jéem a bañ du bañ ak bëgg la, bëgg gu ëpp la. Maanaam fi ne bëgg gu ëpp la, bañ, maanaam bëgg gu ëpp. Damay wax toujours ne yoon wi kenn amul loo ko bañ a, ndax yow boo bàyyee ci yoon wi, boo bàyyee, ki gën a bàyyi rek laa wax, ki gën a bàyyi bu àggee moom imaam lay nekk. Pour nga xam ne yoon wi moom lu wér la moom. Fi ne boo bàyyee, boo demee fa ngay jëm, yaa fay mokkal alxuraan. Premièrement ci jàkka ji nga jëm moom. Ba ca des mooy bu ñuy laaj yow la ñuy laaj. Te it fi ne bu ñuy wóolu, bu ñuy dénk yow la ñuy dénk. Kon war ngaa xam ne fa nga nekkoon baax na. Fi nga xam ne bi ñu ñëwee doo topp ginnaaw, war ngaa xam ne baax na. Kon nag li ci des mooy ñu xam ko bu baax te téye ko. Loolu nag li ci nekk mooy sëriñ bi dafa wax ne ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi seen yitte léegi mooy nan la ñuy def ba jubóog moom, ndax xam nañ ne yëf yi ci loxoom la ne, loolu moom kenn nattableetu ko. Baana li kulli man lahu widaara kawun na janaabi xis na hadin saara. Léegi ñi nga xam ne adduna yi kese kese lañ am nii, xam nañ ne maanaam loolu ñu wut fi ne pour ñu am ko ci sëñ bi lañ mën a wéeru. Ñi nga xam ne xam-xamu diine lañ bëgg wala pal wala baatin, xam nañ ne loolu li ci sëñ bi yor moom kenn ku ne xam na ne lu wér a wér la loo xam ne làmb daj la. Léegi mu des nag nan la ñuy def ba mën cee ñëw jariñu. Loola fi ne ki nga xam ak ki nga xamul lépp ci pexe moom la ñëpp nekk. Kon nag war nañoo gën a téye loola bu baax a baax, xam ne kon kii daal ku ko umpale amul loo ko umpale, ku ko wan ginnaaw itam wax dëgg Yàlla melut noo koy wane ginnaaw. Li fi nekk it njariñul kese la, te yéene na ci ñëpp, te it li fi nekk lu doy sëkk la loo xam ne wóor na ne moom ku ñëw itam da nga cee jariñu ci àddina, jariñu ci àlaxira. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Coobare Yàlla la itam, muy dalika fadlullah yuti lazi yashaa'uhu wa qaala li qul bi ludi. Du moom moo bind boppam, du moom moo may boppam, waaye ki bind may sañ a maye moo ko bind may ko, def ko muy wéeruwaay, wax ne jottileel ma sama woote, neel wéeruwaay laa, ñëw leen. La ca des muy añ nag moom tibbal naa la loo xam ne du jeex. Kon loolu coobare suñu borom a, bañ ko, bañ coobare suñu borom la, nangu ko, nangu coobare suñu borom la. Li daal lañ doon indi ci ay gàttal. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Na sëkk. Xam naa buñ mënee tënk li nga wax daal, daanaka dara génnu ci, mooy ñàkk koo xam. Sëñ bi naan lamma jahiloo, kon foofu lañuy daal di. Bi ci des it mooy sëñ bi comme iraada la, moom la ñëw yeesalaat ko. Dañuy daal di gis ne maanaam lislaam bépp la représenté, kon kuy ab jullit war nga ko mën a bañ. Te it noonu nga war leeral ne jël na werdu xaadir ak tijaan boole ci biir, kon defe naa ne waa ahlu tasawuf moom duñ ko mën a bañ. Kon defe naa ne yow point bi nga tàmm mooy jàngale ak leeral, mooy stratégie ak bu am solo. Man xam naa li ma ciy gën a kii mooy buñ jëlee ay tomb yu néew yoo xam ne gis nañ ne mën na koy waral.
Maanaam li ñuy wax wasaayil i'laam yi, média mën nay jël loo xam ne ak di nettalee noo xam ne mën naa waral ku ñàkk xam, ñàkk xam gi yokk. Boo jëlee am mbir lu tuuti nga waxe ko noo xam ne nii ki toog ci këram fekkee wut gisul, loolu mën naa waral léeg-léeg nit di jàppe lu mu wërta jàppe. Fii rek laay jël misaal ci fii ci Madiyana, ci kër Sëriñ Souhaïbou gi, am na fan yi rek ñu fi jël ne imaam nangam ca Touba, mu mel ni maanaam ñi ñëwut xamuñ nu mu demee, mën na leen a jural ak nu mu demee. Gis naa sax sëñ bi def ci ay leeral, waaye lu mën a xew rek ci Touba la xewe. Ka ko def nee nañ sax du imaam, waaye nañ koy waxee dana tax ka nekk ci yeneen barab yu wuute di ko réyalal ak di ko àggale foo xam ne mën naa jur ak mbañal. Mooy réyal mbir moo xam ne rëyut, ndax jamono ju njëkk ja amutoon média yooyu, waaye léegi média dafa bari te lu ne mën na koo yóbbu. Bokk na ci wuute ak culture bi nga xam ne moo am ci Sénégal, mooy sëñ bi li nga wax noonu, bi mu ñëwee di yeesal daa taamu daara, te daara li ëpp ci Tuubaa gi ci la ñuy yare nit ñi. Réew mi am lu ñuy wax république, muy fondation bu bees boo xam ne tubaab yoo ko fi indi. Bi mu ko defee nag, bi mu ñëwee dafa mel ni lu xàjjale nit ñi. Bu njëkk ay Kajoor ak Bawol ak amoon, léegi rek dañoo mujj dem ba mel ni mu réew la. Réew mi bi mu amee dafa am ñoo xam ne ñu ngi leen jaarale ci école yi, am ñoo xam ne ñu ngi leen jaarale ci daara yi. Ñi ñu jaarale ci école yi nag ak ñi ñu jaarale ci daara ji mën nañoo bañ a am li ñuy wax wahdatul masir, mën nañoo bañ a bokk nu ñuy xoole, bañ a bokk nu ñuy gisee. Loolu nag bu dee am mën nay jur, bu waa daara waxee, te li ëpp ci lislaam Sénégal gi ñu doxal nag, ñi yëngu ci lislaam, li nga xam ne ni Sëñ Tuubaa liggéey na ko ci ràññeewu na lool, ba tax na waa daara mën nañ ne waa Tuubaa ci ñi ci ëpp lañ. Léegi loolu mën naa jural it mbañeel, mooy nit ñu bokkut nu ñuy xalaate te ñu boole leen ak kàmm, muy boole leen li ñuy wax jumhuriya. Suñ bokkut nu ñu leen yare mën naa jur ñàkk a xam, li ñu naan incompréhension. Te loolu li muy jur dana bokk na ci li ñu doon jàngat tey ji, muy jural ak mbañeel. Ñàkk bokk culture googu nga xam ne jamonoy mag ña amutoon, ñëpp bokk nañu daan jàngee, Pire amoon ak Kokke ak feneen, waaye amutoon ay école yoo xam ne nii ña ngay jàng ay Jules Ferry ak yeneen. Loolu bu amee dafa doon lay jur suñ xaajale suñ diggante. Kon waroon nañoo boolewaat li ñuy wax ci devise Sénégal ne benn but, un peuple, un but, une foi, ne ñoo bokk nu ñuy xoole, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk nu ñuy xalaate. Loolu waroon nañu xoolaat ko, càmbaraat ko, ndax li ñuy wax jumhuriya, ñun maa ngi dégg keroog bi sëñ bi defee kii bi, biñ teree liste jigéen ñi ci dëkk bi, am ci ñu naan bokk na ci li waral mbañal lu bari, ñu ciy wax wax yu bari, ba am ku ne dañoo war a xam ne réew mi ñoo ko bokk. Lii ñuy wax république, ñii dañoo jógee Fuuta, ñii jógee Saalum, ñii jógee kenn, ñu taxaw république. Loolu bu fekkoon noonu la demee, defe naa demewul, daa demewul noonu. Tubaab yi ñoo ñëw ci réew mi rek, seet na leen neexee ñu rëdd seen biir ne lii mooy république bi, fekk ñu amoon ay aada ak cosaan ak diine ak ñu doon doxal. Kon ñoom bu ñu ñëwee indil ñu ay nekkin woo xam ne mën naa bokk ak bañ a bokk ak liñ nekkoon, loolu mën naa waral ñi nga xam ne yaruñ leen yar bi mu jural leen, mën nay jur ak mbañale. Bokk na ci it Tuubaa gi bi ñu ko fondé ba nga xam ne nit ñi wuyus nañ fi ba dëkk ci, li ñuy wax homogène, ni nit ñi bokkee, maanaam boo tàmmee lu mel ni Touba nga xam ne ñëpp bokk di ay wolof, li ci ëpp bokk, ñëpp bokk di ay murit, di ay jullit, bokk di taalibe Sëñ Touba, loolu it mën naa jural waa Touba ñu mel ni ñoom it luñ gis lu wuute rek, muy niru leneen, te fekk ñoom it dañoo am xéewal goo xam ne li ñuy wax homogène yi, dañoo am ak mbokk bu ñu am goo xam ne yombul nag léegi ci jamono ji. Nit ñi bokk dëkk, dëkk bu toll nii, li toll 2 million jëm lu ko ëpp, ñëpp bokk. Koo ne dama ne mu ne la naam, koo ne jërëjëf Sëñ Tuubaa mu nangul la ko, ñu bokk mazhab, bokk ngir, bokk léppin, loolu lu jafe la ci àdduna bi jamono ji. Kon loolu nag bu amee mën naa jural ñu nit ñuy jàpp mbir yi noo xam ne xëy na àggu fa. Kon ñu gën a dellu tolérance boobu ak woyof gi nga xam ne moom la ñu yore, xam ne lii ñu nekk nii daa normalul, moo tax na ñu bari mën nañu jàpp ne dañ ñoo kii, fekk demewul noonu. Li ci des it mooy maanaam ngir yu bees yi dugg si, nga xam ne ñoom dañuy woyofal li ñuy wax muxallid. Ñun ñi nga xam ne ay suñu alliwa soriwul, dañuy def taqlid, topp ci sëñ bi lu mu wax ñu ne waaw rek. Ñun loolu li ko waral mooy li lislaam dafa xaw a jafe. Nit ki dafa war a Jàng yu bari bara mën a nekk mujtahid. Loolu tax na ba duñ woyefal jël ay sos ci diine ak di ci wax luñ ci xamul. Loolu bi mu amee, am na ci ñoo xam ne am nañ fit woowu moom. Ñii ñi ay wahaabi lañ, ñii fa lañ jànge. Ñooñu biñ ñëwee, seen ñàkk mën a toléré taqlid gi nga xam ne ñenn ñu lañ nekk wa ahlu tasawuf, muy murid yeeg tijaan yeeg, nga xam ne ñoom weer sax duñ ko séntu far, dañuy bàyyi kilifa yi séntu. Ñooñee jural na ñoom it li ëpp ci mbañ gu bees gi sax fa lay jógee. Nga xam ne bi ñu ñëwee amuñ compréhension googu, amuñ tasaamox googu nga xam ne moo war ci jullit ak moroom ma. Ñi nga xam ne li ëpp ci jullit ñi mënuñoo nekk ay gëstukat, mënuñoo nekk ay mujtahidin, ñu bàyyee seen bopp sëñ bi, bàyyee sëñ bi mu wax, te sëñ bi doon ko simple, ndax moom bañ na ko ba liy indi jadal ci lislaam jàngaluñu ko. Téere yu weex yi li sëñ Sambay daan wax rek, naa ne ku ci yem doy na sëkk borom xam-xam. Li leer ci diine rek la ñu wax, la ca des nag mu bàyyee ko borom xam-xam yi, spécialiste yi. Loolu mooy ñu wax mu xal ñi def taqlid. Dafa am nag ñoo xam ne ñoom nanguwuñ loolu, nanguwuñ ngir, nanguwuñ ay tarixa. Ñooñu bi ñu ñëwee it jur nañ fi lu bari ci li ñuy wax mbañeel ci wàllu weer week ci yu mel noonu. Loolu nag bokk na ci li koy saafara, ñu xam ne ñëpp mënuñoo nekk ay sëriñ, mënuñoo nekk borom xam-xam yoo xam ne bokk na ci it ñi nga xam ne nii liñ naan suluk baadul muridin, ñi nga xam ne nii njàngum sëñ bi dégguñ ko bu baax ba noppi xëy di ko jàngale. Maanaam loo matagul sëriñ, loo nekkagul taalibe, mënoo nekk sëriñam. Bari na ci ñoo xam ne ñi ngi, boo demoon Ndakaaru gee, dañ fay gis ay nit ñoo xam ne dañ lay song sa oto, laaj la addiyee sëñ bi, fel loo xam ne yow mën na caa jural sax nga bañ lépp lu ñu wax lu tudd sëñ bi. Bokk na ci it ñenn ñi yor micro ñoo xam ne nii lépp luy indi adaawa ak baxda dañ cee nekk nag. Maanaam seen jubluwuñ ko ci, waaye ci seen kàddu di gonfler loo xam ne rëy rëy, di tuutal lu rëy, loolu mën naa indi li indi mañal. Événement yi fi amoon barki démb rek ci waa Louga, gis naa ci ñoo xam ne dañoo ñëw di ko amplifier, di woote, di def conférence de presse, te fekk liñ naan su fekkoon ne mën ngaa jëfandikoo naan fal man kaan yu'minu billaahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw liyasmut. Am na ci loo xam ne nopp ci day ko gën, waaye am na ci loo xam ne nii ci ñenn conférence yeeg yooyu, ni ñu koy def di tadxiim, di rëyal mbir yi ngir wax dëgg Yàlla seen pësteef la xëy na. Loolu mën naa wokk ci jural mbañeel, mën naa yokk ci liy jural ak wuutoo ci biir jullit ñi. Li gën daal mooy bu ñu gisee loo xam ne nii day yokk mbooloo jullit ñi, ñu fësal ko. Suñ gisee koo xam ne ñàkk naa xam sëñ bi wala mbooloom ñàkk naa xam sëñ bi, ñu suturaal ko te bàyyi ko noonu. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy suluk ba'dul muridina yi nga xam ne moom gis naa ne leen na ci. Loolu nag moo jur ba mbañeel googu jur na ba ñi dëkke Tuubaa gi nga xam ne daanaka sax li leen war ci réew mi ci ay xéewal bari na lool yu ñu leen war di jox, waaye luñ fiy def dañuy dem ba gouvernement bi sax bu koy def day bëgg a wane ak yamolo ba da koy tuddee li ñuy def ci kër diine yi. Boo seetloo Tuubaa gi bari na fi lu mat daanaka 2 million nit dëkk nañ fi, ñoo xam ne ni yeyoo nañ yu bari ci budget réew mi. Te budget réew mi mooy xaalis bu nit ñi bokk, bu ñu koy joxe war nañoo seet fa nit ñi nekk ñu investir ko fa. Suñ dee seet Ndakaaru daanaka mooy jël li ëpp ci investissement yi ngir nit ñi dañ faa ëpp. Kon bu ci amee kenn ku ci topp, Tuubaa gi la waroon doon. Waaye bu ñu koy def ci turu diine lañ koy def ngir ne ragal nañ muy jur ak mbañeel gi ñu doon débat léegi nii. Loolu nag, loolu lu ñu war a seetaan la, ndax 100 milliards lañ waxoon moom lañ def Touba. Biñ ko waxee léegi, jël nañ ko yaatal ko ne dañ koy def ci kër diine yépp. Loolu muy lu baax loo xam ne waa Touba dañ ciy sant rek, waaye waa Touba dañu war a ñu jox leen cër bi dul cërub diine yi, ndax ñoom fi ne li leen waroon ci diine dañ ko def. Boo seetloo li ñu investissement yi ñuy def nii, biñ ko yóbboo ci kër yi ci des, ay dalukaay lañ ko def ak jàkka ak église. Am na église bu ñu def barki démb fee ci Fatick, muy lu baax, ay jànguwaay moom lépp ci am. Waaye ñun suñ ñu defal kon dañu waroon a rembourser loolu ñu defoon. Mooy li may wax mooy ñaan ci turu diine suñ ci dee xool waa Touba ngir mbañal gi ñu doon wax nii, ngir ne ni ko rajo yi waxee ak ñeneen ñi dana dem ba suñu àq sax dañu koy xañ. Te am na ci lu bari loo xam ne yeyoo nañ ko nag. Lii li fi nekk ci yoon yu ñu war a defar du ay jàkka, jàkka yi waa dëkk bi defar nañ ko, dalukaay yi waa dëkk bi defar nañ ko, jàngukaay yi waa dëkk bi defar nañ ko. Waaye li nga xam ne nag dañoo bokk ci ñi seet ñi joxe suñu wàll ci ndàmbul réew mi, soxla nañ ñu delloo suñu yenn yi. Loolu nag kon jërul ñu koy def ci turu diine ngir ragal mbañal gi ñu doon wax, ngir ragal boo ko defee ñooy da ngay gënale. Loolu bokk na ci li nga xam ne mbañal gi ñu doon jàngat loolu lay jur. Li ci des nag mooy waa dëkk bi ak ñi nga xam ne nii ñoo yor léeg-léeg kàddu yi, ñu gën a valoriser li ñu yor, gën a fonk li nga ni nga ko waxee léegi rek, gën a fonk sëñ bi, gën a fonk njaboot gi, ndax kenn amul lu dul njabootu sëñ Tuubaa. Parce que da nga fi gis nit koo xam ne dana jël rëq-rëq yi am ci biir di ko feeñal ak di ko mel noonu, te bu ko fi jëlee daanaka du fa teg dara.
Keneen koo fu mën a jël làmb, jël ay mbiram, doo ci fekk mat gi nga fekk fii. Soo demoon ci état du ak mat, muy yu tubaab bi, muy yu fii. Soo demoon ca ba ca xulafaawu raasidiina sax, boo fa demoon mën nga faa lëmbat loo xam ne du noonu. Kon di seet li gën a baax nga di ko def ngir mbooloo mi gën a mën a ànd, ngir jamaaxa gën a mën a am, di diggalal say kilifa, loolu dina tax ba lii ñu taxaw gën ci am. Ndax kat teqalikoo day waral néew doole. Kon li xew léegi, jël kilifa yi di leen néewal doole ak di leen fi ñu jëm ci gën a taxaw. Ñu ngi fàttali mbooloo mi kon ne sëñ Fallou lañ woowoon tey jii si la mu ñëw defal ñu waxtaan bu am solo. Bis bi ñu ngi ko jagleel sëriñ Mor Fallou Sey. Bu ñu noppee dañuy jox njabootam. Balaa booba nag ñu jox sëñ, balaa booba ñu jox sëñ Cheikhouna Lo, di membre ci yëf yi, di mbokk, di borom xam-xam, mu def ci ay commentaire. Bismillah, sëñ Cheikh.
Nahmadullah wa nastaghfiruh wa nasta'inuh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihi llahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyoo, te nuyoo boobu ñu di ko teg ci loxo suñu kilifa gi nekk ci penc mi, mu di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér ak njaboot gi yépp. Di nuyu itam kilifa yi nekk ci jataay bi. Taaliq bi mën naa wax ne du gudd, ndax jottali lu jot leneen lay indi, te ni ko Cheikh Mamadou Fadil defe am na solo, jot na, mënees na cee jariñu ci nu kawe jort. Waaye it Cheikh Mamadou Mourtada ni mu doon idaara jataay bi it am na solo lool. Waaye Sëriñ Tuubaa kon, dañuy jàpp ne képp koo xam ne ñi ngi koy tudd fi kanamam, muy am lum ci sikki sàkka, nekkut ci Sëriñ Tuubaa, waaye ka ko jotale Sëriñ Tuubaa, kooka ca la mbir ma nekk. Ndax ci misaal, su fekkee ne kuréelu xasida am na, ñu ne nañ jàng inna laa maana ahbabtu rabbal alamin ba mu jeex, ka ko daan dégg mu neex ci moom lool, waaye ñu ne Seexuna Lo kaay jàng, man nga? Mu ne waaw, man naa. Ñu ne keneen ñëwal, man nga? Mu ne waaw. Fekk ndekete mënuñu, waaye dañoo jàpp ne Sëriñ Hamza Jaxate mokkal na ahbabtu, buñ ñëwee bu yëkkatee dañ ciy ànd rek, bu waree yëngal gimiñam mu yëngal ko, waaye mel ni mooy jàng te jàngut. Waaye loolu nag suñ demee ba kuréel gi nga xam ne ñoo war a yëkkati xasida yépp kenn mokkalu ko ca, suñ nee jàng leen it, yaakaar naa ne ñoog seetaankat ya ñoo cay bokk ak déglukat ya ñoo cay bokk wàccuwaay. Kon Sëriñ Tuubaa li mu indi lépp nit du ko dégg wala mu gis ko ca anam ya ko Sëriñ Tuubaa doon waxe te jàppewu ko noona wala nu ko raw. Ndax bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa amoon, mooy niti Yàlla ya bu ñu daan defar nit, defar bi mën naa yàgg lool. Waaye ñaata nit la Sëriñ Tuubaa defar ci benn bëccëg, bëccëg boo xam ne da koy yendoo ak kooka, waaye bu fa jógee lépp lu mu waroon a xam, lépp lu ñu waroon a làggal ci ay cëram mu def ko, waaye lépp lu ñu waroon a làggal ay cëram ba mu bañ ko, loola da ko cay defaale. Doy na ci misaal rek ci pénc mii ñu toog, ki ci nekkoon muy Cheikh Souhaïbou, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yendu na ak moom, mu def ca moom la mu defoon ca moom. Waaye Sëriñ Saaliwu daan ñu ko junju, daan wax ne tuut tànk day bu ñu koy jëflanteek moom, wëree su te nekk ba mu doon mag wala ñu di ko beral jëflante boppam.
Waaye nañ jëflanteeg moom ci nañuy jëflanteeg mag, ndax mag xëy na ay cër la ko da ko rëyaay ba la ko ëppale, waaye du matuk cër ya ak xel ma wala ca nam ko waxe woon. Loolu liñ ci bëgg a wax rek mooy bu ñu bëggee jottali message Serigne Touba bi, dañ ko war a jànge na ko sëriñ ba doon jàngale, di ko delluwaat ci ballukaay yu wér, te bañ rek di ko defe na mu nu soobe, waaye di ko xalaate na mu ñu jubloo. Moom li ko ñoroon mooy defaruk nit ñi ak seen mbir na baax, ndax wa axrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min charri kulli mujrimi. Bariwut loo dégg nit di ñaan ñaan gu mel noonu, te ndekete de képp koo xam ne dangaa bëgg àgg ci Yàlla wala sa ngëm ñu ne dëgg la, yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam ne da ngay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Waaye Serigne Touba dafa demoon ba àgg lu gën a kawe foofu, te moo di bëggal sa mbokk lu gën a kawe la nga bëggal sa bopp. Mag ñi dañ daan defar nit bi ñuy wax naan nangam nekkul ci ay téere, ah kay ci téere la nekk, waaye himma ba Serigne Touba andi woon pasteefu mag ña dafa taxoon soxlaatuñu woon téere ya. Ndax lan? Ndax li ne woon ci téere yi dañ leen ko daan tàggat ba ñu man ko, ba nga xam ne su fekkee ne waxuñ kalaam ak arabit, koo ci nekkal bu waxee hadis lay doon wala alxuraan wala mu doon waxi gaañu baax ña. Waaye suñ demee nag ba loola wuur booba jàll, kon war nañoo dellu siwaat ca téere ya, war nañoo dellu siwaat ca yarin wa nga xam ne moo amoon ca jamono jooja. Daan nañ wax ne defar nit moom Serigne Touba bokk na ci li mu mane woon ñu bari mooy, te daf koo digle, nit kuy defar nit war nga ko mën a defar ba mu jóge ci lu gënut dugg ci lu gën, te moom sax du yëg ne yaa ngi koy soppi. Kon nit ki boo koy jàngal mu yëg ne yaa ngi koy soppi rek, daanaka bu boobaa loola dafay mel ni lu des la. La ca topp mooy lii ñu def muy tudde ko mag ñu baax ña, am na solo lool. Mag ña àndoon ak sëriñ bi, sëriñ bi defar leen ba la nekkoon ci moom mu def ko ci ñoom. Ku mel ni maam Cheikh Thierno Ibrahima Faati, du ma dañ di ko baamtu ci jotaay bi, am na ko ci bind muy sëriñ Xalil, mu tudde ko góor yàlla. Mag ñooñu bu ñu jàngee nañu nekke woon, lool rek dina doy sëkk. Buñ dajalee kenn ku ci nekk jikko ya nekkoon ca moom, defaruk sëriñ Touba dana mën a àgg fu nekk, te fu mu àgg it nit ñi danañ ko jël, danañ ko jariñoo. Ndax sëriñ Touba ñëwutoon ngir déloger mbooloom kenn, ñëwutoon ngir nangu nitu kenn. Moom li ko ñoroon mooy na ñëpp defaru, na ñëpp baax, na ñëpp àgg ci yàlla. Loolu kon bu ñu jëlee message boobu di ko jàllale, mu të dugg ca bopp ñañ koy jàllale rek, dañoo war a xoolaat suñu bopp te delluwaat ca moom, ca ballukaay ba, xoolaat naka la nekke woon. Ndax yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wasallam ne imaan mi ngi tàmbalee ci ashhadu an laa ilaha illallah, waaye mi ngi yem ci fekk lu nar a lor nit nga dindi ko ci yoon wala nga tuxal ko foo xam ne naroon na ko faadal. Mag ñi daan ko tënk ci ne ak defaru mi ngi ci foo rombee lu yàqu wala lu nar a yàqu nga dindi ko, waaye soo ko mënta dindi it sab xol aju ca. Kon yooyu buñ ko delloosee rek, ku ñuy waxal bu boobaa danañu mën a dugal loolu ci moom. Te sax Sëriñ Tuubaa li ko ñoroon mooy nit ki buy jàngale, jàngale mën na ca ay wax gën a néew, waaye lan moo cay ëpp mooy ci jëfinam, ci ab jëflanteem, ci la muy def. Ku ko ca xool wala nga gis ko, da nga ca gis yàlla, da nga ca gis ni kii kat li muy def dugg na ci xol, ndax ngëm yàlla ga ak sellal ga ak itte ju kawe jooja. Itte ju kawe la fi indi woon de yekka yeesal ko, te moo di fexe ba liñ daan jàng ci téere yi mu daan bari ñu di ko werantee, ñu def ko ci nit ñi, Def ko ci seeni cër, làggal leen ci ba dootuñu mën a def lu defuwul, waaye dootuñu mën a bàyyi it lu ñu war a def. Loolu daal bu ñu delloo ci loolu melaat noonu, kon du aaje ñu naan lii sëñ bee ko wax wala lii sëñ bee ko def, waaye bu boobaa kenn ku ne dañuy jekki-jekki rek gis ne ñëpp soppiku nañ ñëw ci wooteb sëriñ bi. Te soppiku nañ jëm ci lu baax lay doon, ndax sëñ bi indi fu lu yees, lislaam la, te lislaam jooju mooy ji Yàlla wàcce woon, mu doon lu rafet, doon loo xam ne it sëriñ bi ñam ñu roy la woon, mooy dane woon seen murid yi de yéen saxaaba yi ñoo di seeni baay ci diine. Kon loolu lan lay tegtale? Mooy ci diggante bi xëy na ay lënt mën na cee am, xër mën na cee am, nit mën na cee jëfandikoo loo xam ne xëy na ci xalaati boppam la ko tegoon, waaye nañ delluwaat ca yonent ba ak ña àndoon ak moom, ñooña la ñu sëñ bi royloo. Ñooña nag ba mu ca yaree ñam ca yaroon, fuñ masaana tooge buñ waxee ñu xam ne alxuraan a wax, buñ jëfee ñu xam ne alxuraan moo jëf. Lii kon dañuy guddal luñ ci dolli, waaye li fi Seex Muhammadul Faadil wax, Sëriñ Murtada tënk ko ci, loola fees na dell ba mën nañ cee jariñu ci bis bii ñu fi jógee tey jii ci 12 ci safar ba baa ñu fiy dellusiwaat ci 12 ci safar incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.